Gàtt moo tax démb bi ma jambal ñëwee, maanaam amut lum jàmb, mu jël lam daan jàmb jàmbaat.
Jambi daaw ya.
Moo tax jambi daaw, jambi renam yi saful dara.
Jambi daaw ya, wax nga dëgg.
Xeex ba liberté am.
Wax dëgg Yàlla, muy manifestation bi ak conférence bi, ànduma ci.
Fàttali le président avec son premier ministre, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ak ñi nga xam ne dañu nekk ay détenus politique yoo xam ne jamonoy Macky Sall la leen jàpp, tëj ba tëj ñu gën baayam moom Macky Sall. Na yoon def liggéeyam.
Wax dëgg Yàlla, ànduma ci benn yoon, te suma sañoon duñu ko def.
Encore une fois, ñu bàyyi seeni responsable ak seeni kilifa yi nekk ci parti yi ñuy defal 72 heures. Ku nekk sa parti, kenn du ko defal 72 heures. Ku nekk sa parti njàpp, kenn du ko defal 72 heures. Kenn du affaiblir koo xamante ne ak nu mu munti demee, nu ngeen mën a bañ a d'accord idée, wax leen ko ne d'accord ñu, après ngeen avancé. Waaye su ngeen attardé woo ci moom rek, ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu.
Voilà, tey bu attaqué ñoo xamante ne ñoom ñoo bokk camp, li ñu war a def mooy daal di xool ni carrément kan moom génn na, wax na position am, wayi marche bi àndu ci wala nangam nangam, et cetera et cetera. Yooyu yëpp mën na nekk loo xamante ne carrément lu ñuy discuter la, parce que tamit boo defee marche nag, boo defee sa marche, il ne faut pas du tout s'attendre à ce que tout le monde soit d'accord avec toi. Loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Tey marche bi gën a mag, bi gën a mag ci àdduna, bi gën a louable ci àdduna, mooy marche pour Free Palestine, te ñëpp ànduñ ci. Voilà, ci biir Sénégal sax di nga gis ñoo xamante ni dañ la ni carrément man ay Free Palestine yooyu noonu doxuma ci. Voilà, maanaam Yàlla defee noonu àddunaam, du ñëpp ñooy d'accord ak lenn. Loolu na leer, il faut am ñu d'accord, am ñu d'accordut, pour ki nga xamante ne d'accord na xam li d'accord di saf, ki nga xam ne d'accordul xam li nga xamante ni moom la ñàkk d'accord di saf. Lii mooy dualité boo xamante ni du fi mës a jóge ci àdduna.
Waxoon ma la corona yi.
Jërëjëf. Njaay laa, Yàlla ñu Yàlla may xolu muñ yow.
Non, barki Yàlla, paase dafa.
Jaaj maam bu non, kii dafa neex, ñëwal yow nga ni.
Corona yi. Barki Serigne Touba, dañu neex.
Buruxlu lañu.
Mën na buruxlu ba pare, mën na imaginer gis nga ba pare bu ñu lay wax ni danga naan ñii dañu gëm li ñuy wax. Non, ñii le premier dañ fiy toj.
Ah mais premier weesoogul desal maa yow xamal li ngay wax.
Non, bu dul moom rek de, ñoom ñëpp ah bu ñuy wax danga naan noonu dañu am gëm-gëm. Dëkk ñoom sax gëmuñu seen bopp.
Duñ dem dëkk bi.
Wóor na Yàlla, seen waa kër sa gëmuñ de. Fu ñuy dëbb ñi dañoo mën a réunir 10 personnes. Moustapha Diakhaté nii. Ah, nañu baal nag. Te noppalu mag la. Mag la. Ah.
Jërëjëf.
Waxul ma leen.
Daa am ndoxu si
Maa ci ñi tilim la bokk.
Ay waay, bàyyi leen ñu def émission xala ñaar ñee ngi foo ci ginnaaw.
Préfet bi nga xam ne aussi moo ko autorisé, dañ koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal le président de la République, parce que bu nekkutoon na moom aussi tamit marché bi du am, te aussi tamit bu boobaa nit ñi mën nañoo dal suñu kaw, mais kenn dalul suñu kaw, kenn defuñu dara, alhamdulilah ala kulli xaal. Kon yéen patriotes yooyu noonu di wax naan ay non, c'est que c'est-à-dire dañoo yàkkamti, dañoo ëppal. Xoolal, bu ma amutoon lu may rus, seet na ay patriotes ngeen, dinaa leen wax wax joo xam ne moom laa leen wax waa APR. Soof ngeen de, da ngeen a soof nag, soof ngeen. Yow mi demandé mairie boobu noonu di jéem a xataraay naan ay defal naa nii nangam sangam, xam nañ nitu intérêt nga, loo def am na looy xaar. Yaag Macky Sall yéen a yem, yaag Ablaye Wade yéen a yem. Da ngeen di politique, te ñun politique wuñ, defuñ politique politicien. Ñun dañuy def politique boo xam ne moom lay yonent Yàlla Muhammad doon def, muy xam nga ban l'intérêt de la cité, xool lii njëriñ askan wi nga taxaw ci. Ñun ci politique boobu lañ nekk, nekkul ci politique poste. Dégg ngeen ma? Kon fa laa koy yemal, di leen jox rendez-vous 15h30 incha Allahu rabbi. Di wax ne gars yi kontaan naa ci yéen, di wax ne lépp lu ma fi wax rek loo xam ne jaaduwul, maa ngi leen koy jégalu bu baax a baax. Des fois damay bëgg di ambiance ak yéen, kaf ak yéen, rek yéen, parce que ñu bari dañoo jàpp ne saam saam dëmm la. Xam nga rek fii lay nekk, dafa tàng sayn, dafa nangam, tànguma sayn. Barke alxuraanu karim, maa gën a duu kuy duu, mais am na ñoom ñoo xam ne sekkuma ak ñoom douceur, dama ko sekku ak ñoom. Mais patriotes yi am naa pour sekk ak yéen ay kafoore, mais mbaam xàll yi féetee ne sekkuma ko ak ñoom. Kon bu kenn dugg sama diggante ak ñoom, kuy patriote bu dugg sama diggante ay non, kaddu yi nañ ko gën a rafetal, non c'est que c'est-à-dire man xam naa ñi may seetaan, xam naa kilifa yi may seetaan, xam naa mag ñi may seetaan, xam naa maman yi may seetaan. Moo tax du ma saaga, du ma wax yenn yi ñaaw, mais ku ma ci wax loo ma war a wax nag, ma jaar fi mu war a jaar rek, ñoom danañ ma comprendre. Sëriñ bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di wax ne maa ngi ñëw Kaolack incha Allah rabbi, te bu ma ñëwee sa kër laa jubal directement, du ma jaar sax suñu kër, sa kër laa njëkkee doog a dem sama kër. Kii nu mu tudd sax, kii nu mu tudd waay, awa dem awa bu Sonko, nuyul ma meer bu baax a baax ak paa bi, nga ne ko kontaan naa ci moom bu baax a baax. Nee ko nag ku xees ki bul na bàyyi di wax ku xees ki, nay wax info wala mu wax saalum saalum.
Mais ku xees ki, ku xees ki, ku xees ki, man dong xeesuma ci panel yi. Te léegi damaa ñuul. Waa APR catu nañ maa catoo catoo catu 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 ba instant bu toll nii maa ngi mel ne kuy sangoo eau de javel. Dégg ngeen ma? Nuyul ma mère bi, ne ko kontaan naa ci moom. Li may seetaan chaque jour, bu ma gisee dootu amati jàmm. Ndeysaan, day toog di seetaan, barke Alxuraan ke bu gisee suñu laa day toog ba affaire bi jeex. Te doomu mi ngi fii ba pare muy mu bëgg ñu mbëggeel boo xam ne xam rek mooy loolu. Kon nag maa ngi koy jaayal di ko wax ne ko bu ma déggee may wax toj toj nag na fatt ay noppam, parce que xam na ne man damaa doy wax. Ne ko man Kaolack laa dëkk, yow defoo fi dara, sa wax bari na. Wax ko sa baay, sa papa maa ko ëpp njëriñ ci dëkk bi, parce que sa baay tojul fenn. Man fu ñu ne info, fu ñu ne Saalum Saalum, dañu xam ne kii Saalum Saalum la, Kaolack la dëkk te fa lay représenté. Mais sa baay wax ma fu mu toj, waxal sa turu baay fii, xool ndax dinañ ko xàmme. Waxal sa turu papa wala sa turu yaay wala sa turu frère wala yow sa tur yow bi nga am yow nga génne ko ci biti, nga xool man ak yow kan moo fi def dara. Cochon de lait. Ay YouTube bul xas. Ah, YouTube, waaw, bu xees bi lañ may woowee ay waay te yow si bopp. Dégg nga jamaa, dama laaj sa baay nga ne ko moom fan la toj, nga génnee turam ci internet bi, ñu xool ndax sa baay ndax toj na fenn. Waa YouTube ñu ngi leen di nuyu, dégg ngeen, maa ngi leen di jaajëfal. Waa YouTube maa ngi leen di jaajëfal di wax ne Farba boo gaañoo suñ yoon nekku ci, bu sa bopp di métti li dëdd yi ko, boo feebaree suñ yoon nekku ci, booy waaj a gaañu suñ yoon nekk, boo fi dee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax. Dégg nga maam Serigne Mboup mooy sa moom mooy sa
Mooy sama nijaay. Bii moo ci desoon. Sëriñ bi
Serigne Mboup, la ilaha illallah. Yow barki dem Ousmane Sonko fenloo ko fen wu rëy, ne ko yaa fi waxoon taxaw ci canal bi ne man ngaa defar Kaolack, defar fi tus, man ngay waxal. Sa baay maa ko, sa baay maa ko, sa tonton boobu maa ko maa imposé nit ñi à ce que ne leen démbale ko ci parce que nitu daal.
Defal ndànk.
Mais maa ko mucc.
Non, xaaral, yéen ñaar dafa am lu ngeen ute. Yow sa bopp ngay ndamoo. Ndamoo woo nijaay jàmbur, ndamoo woo baay.
Barki Seydina Muhammad.
Moom nijaayam lay ndamoo.
Nga ñàkk jom yow, ndamoo kenn ku du sa nijaay bi nga xam ne Kaolack yëpp ko bàyyi. Maire yeeg paa yeeg sëriñ yeeg ñëpp bàyyi léegi
élection amul 1 %. Nijaay élection présidentielle amul 1 %.
0 0 0 0 0 0 0,0 %.
Waaye yaa tooñ sa bopp, wóor na Yàlla.
Yow xanaa xamoo fi nga dal. Gàmmu Kaolack laay ñëw, képp koo ba gis ak fekk ma Kaolack, booy Kaolack yi balbal yëpp maa ngi keel. Ku fa ñëw rek envoyé message na ma sa numéro ci suuf rek, mu ñëwee ba Kaolack ma woo téléphone. Bu ngeen bëggee mën nañoo dem liste technique wala ñu dem fële ni ñu ko wax di sa Jooja Njaay.
Kanda.
Wala ñu dem ginnaaw.
Kanda Kanda.
Ñu dem Kanda. Miin naa fa de, wala ñu dem Jooraan. Foofu miin naa fa, yàgg naa fa dem rek. Ñu naq ma ci ndox mi may bëgg a dee, ma génn ni xujj di xoole. Ñun ne dañoo fa de. Ñun duñ ay boy nooy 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 booy yooyu nga xam ne dañ doon ragg seen tànk yi de. Déedéet, ñun dugg dund nañ lu ne. Waga nañ, koso kosaa nañu, xëppoo nañ lu ne, sàcc nañu mango, dàqee nañ ñu ah.
Diamant noir.
Yow sa nijaay moom champion la ci champion économique moom, très sincèrement CCBM moom jàmbaar la ci, mais Kaolack moom.
Seen nijaay ni élection, seen nijaay ne ko élection moo ko fi bàyyi.
Sa nijaay élection moo ko fi bàyyi de, bu yeboo ne lijjanti oto bi yee, oto bi yee nee na ci gën a farlu te xam ne mairie Kaolack moom nii la ko def, day nooy rek affaire bi romb ko.
Di am muy nërmeelu yàgg moom diamant noir feex mu na.
Waaw, léegi maa ngi wàcc, xoolal.
Boy Sall.
Mais des pas ñi YouTube, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gis naa ni ngeen di bëggee, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Keroog Pam Ndongo dafa am benn anecdote bu ma dal. Dama ànd ak paa bi ñu dem casino, ñu am ñu doon bagage yu doon jënd. Ay maire yu nekkoon ci biir casino bi jékki-jékki rek woo sama tur bi, ñu ma diw. Paa bi gëstu xool, xam nga dafa fiir, mu gëstu xool, xool gel bi, xool maire bi, xool ma. Dem na ko kii nii macha Allah day def liggéey rek, mu commencé: non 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 non, je suis pas d'accord, dama koy dégg ñu naan daa nekk ci TikTok bi, YouTube. Maire bi ndeysaan mu gêné wu ne ko non non, deful dara lu grave, il est en train de sensibiliser. Ma ne ko maire, nekk ci jàmm Ci ah.
Gën a dugal. Nga ne maire bi yow yaa ngi may gën a dugal ngay expliquer bu lekk.
Waay, paa bi daa wax bay përee ci kaw air bi. Ma ne ko ndànk rek, man li ma bëgg a def naa ko def. Non non non, yare wuñ la nii, yow fay mu baax nga bokk, ñun xamuñu lii, Buñ la fi jàppee tëj la ci kaso bi, loo ñuy wax? Ma ne ko ndànk rek, ku ma tëj tamit di ngeen ma génne, incha Allah rabbi. Man bokkuma ci wala boor yi nga xam ne gars yi dañu leen jàpp këjën këjën, dugal leen kaso, ñu tëdd fa gars yi di def. Eh, sa copain ngi noonu, borom boutique baa ngi nii. Ay yaay mais kañ ngay bàyyi Macky Sall? Temps yi commencé ngaa jarle, moo tax nga nekk nit. Temps yi daa commencé jaay, jaay mi commencé jar.
Booy tàggatoo ma dem sama.
Yaa njaay mi ngi jar.
Booy laaj bi lépp.
Yaa njaay mi ngi jar, temps yi kontaan na. Nguuru Diomaye bi daa neex de. Fi Macky Sall nekk fi la nekkoon di saaga di mel rek, waaye léegi da ngaa kontaan, waxatoo dara dara, waxatoo, lépp yomb na. Yaa ngi dem di dem marché di jëli.
Macky Sall.
Bénéfice bi nag denc boole. Bàyyi leen ni ngeen mel, bu dëkk bi neexee bu leen làq du génn leen ngeen def yëfi nit. Ngeen wax ne dëkk baa ngi neex. Macky mi fi nekkee dëkk bi neexul. Yaa gën a xam ne ma la loo dem jëndi marché daa seer. Client yi nekk fa di mer, ngeen naan leen non, dafa yokk, pétrole bee yokk, gaz bee yokk. Europe boo fa demee gis nga pétrole bi yéeg, moo tax li ñuy jaay yokk. Léegi wax Yaa ngi noos, yaa ngi noos yow ak waa ji fi yéegoon sànq.
Ziar naa la, Pape.
Waa ji nee na samay boy ngeen.
Wallaay ndongo la.
Waa affaire xamuñ seen xetu ngemb quoi.
Gaalu looja. Mbay ndel moo réew.
Léegi ma gis ko mu naa ma booy bu nday réew boobu noonu nga xam ne mooy Pape Ndongo Ndiaye.
Waaw, ko vidéo boobu dafa viral. Mu saaga ma, vidéo bi viral. Kii non, kii dafa réew. Yaay dafa réew. Ba pare ñëw fii naan ma ay boy temps yi boy.
Eh Bira nee na Moustapha Diakhaté mi ngi taal dëkk bi. Kon boog instant bi Dakar en feu.
Waaw, baax na. Boy ci kanam dimbali ma rek ma dem nii.
Dakar en feu, bindal la ma Dakar en feu, Moustapha Diakhaté est en train de brûler les. Demal buntu pale xool bal lañ lay dóor, barki alxuraanu karim nga gaañu mel ni ñun ñëpp am jàmm. Abi mbaam la quoi. Eh kon guys, kon ba ngoon 15h30 incha Allah rabi. Bira, nuyu naa la bu baax, kontaan naa ci yow. Et Pape, ba ci kanam incha Allah. Ah, Colobane en feu booy, ñu ne Colobane mi ngi tàkk. Man lu tax ma kontaan rek, man gis ne waa affaire ay mbaam dëgg la, duñ manifester pacifique, duñ génn, ceeb bi seer na, dañ koy wax ci pare, duñ wàcc ci terrain bi, dëkk bi neexul doxul, du ngeen wàcc ci terrain bi. Ñun sax wax nañ justice en martyr, wàcc nañ ci terrain bi, gis ngeen mbooloo ma ñu topp, kon xam ngeen ne moom du new baax na. Kon foofu laa yem ak yéen. Paris en feu.
Père Diakhaté, beneen almet sax mënoo koo taal, waxuma laa bay taal dëkk wala bay taal réew. Ngay joxe rendez-vous le premier, le premier tay la. Kenn yëgul, kenn déggul, maa man déggaguma. Bu fekkee ñi jëlaa fi dañoo dégg dara lu xew, nañ ko wax. Man yëgaguma dara, déggaguma dara lu tàkk, déggaguma dara lu xew. Su ma doonoon yow, su ma demoon moom, ñu bari fàtte woon nañ ko, fàtte woon ne yow yaa joxe woon rendez-vous tey la premier septembre, ci Pape Ngagne Ndiaye nga ko joxe woon. Su ma doon yow en tant que mag, damay seeti leneen lu ma def, ma génn tuuti ci seen politique bi, ma bàyyi, parce que ndaw yi ñi ñëw nañ. Kii mu ne ndax Moustapha Diakhaté dafa wax dafay taal. Alpha dafa joxe rendez-vous le premier septembre. Yaa meng jàmm ci yow ne le premier laa leen di xaar. Waaw, le premier jot na, premier bi nag fii ba minuit premier septembre ñoo ngi déglu. Su ma doon moom laa la wax, damay bàyyi, parce que moom du nawle. Dama Yàlla jégal, ku sa mbokk feebar nga bàyyi ko fi, sa xaj feebar nga yóbbu ko di ko faj, moom kooku moom na ma Yàlla jégal, mooy loolu. Kii mu ne super gatsa gatsa la woote. Bira, ziar naa la. Super gatsa gatsa doo woote, yow yaa amoo doole, moom ci boppam amul doole. Su yaakaaree Alpha, su yaakaaree Alpha bi, Alpha ma man ak moom a yem. Alpha fii rek lay toog. Kii mu ne Sonko li mu def ci lu bon dina ko gis. Ah waaw, bu fekkee def na ko, su sa waajur tamit li mu def ci lu bon dina ko gis, su fekkee def na ko. Loolu rek àdduna noonu la, méttiwul. Xam nga dafa am gatsa gatsa, mu woote super gatsa gatsa. Su yaakaaree Alpha, Alpha xam lenn rek la mën. Bisu ziar naa la. Alpha lenn kese la mën, fekk la nga toog di live, muy bind di commenter. Su live boobu jeexee mu dem ci beneen, bu boobu jeexee mu dem ci beneen. Loolu kese la mën. Moog Yaya Menga yem. Yaa Menga ci biir bitigam lay toog.
Su gisee Pape Ndongo ngi live, mu dugg fa ne ko merci Macky Sall, merci Macky Sall, après mu wàccaat. Ñooñu boo leen yaakaaree joli ziar nañ la, boo leen yaakaaree buur na Yàlla père, yow yaay sonn rek. Ay Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye desitu nit la, amul doole. Yaa me nga xam ne li may wax muy reetaan. Ñoom loolu la ñu mën. Alpha commentaire la mën, du wàcc ci terrain bi. 2021 ba léegi moo ngi ci live. Ku mës a gis Alpha wax ma ko. Am na ay photo yu génn ñu ne kii Alpha la, man xaw ma, wóoruma, yëguma, mais ku ko mës a gis wax ma. Duñ génn, wóor na Yàlla duñ génn. Forcé leen, xoolal, forcé leen ci seen biir kër yi ne leen génn leen sax taxoon ñu génn. Problème bi mooy nit ki soo ko ñemewul doo xeex ak moom. Ñoom ñemewuñu booyi passé bi, billaay wax ji rek moo bari, mais ñemewuñu leen. Fii la nit taxaw ci kaw live Vision 2050, ziar naa la. Ñoom ñu woote manifestation boo xamante ni Macky Sall moo nekkoon président bu réew mi. Président Macky Sall moo doon président Sénégal de, jox leen sécurité, jox leen lépp. Ñoom ñu wootee laay, ñu wootee kii manifestation, kenn ci ñoom yëg si suñu live yi ne wax leen seen boy yi ne leen ñun coowuñu, xuloowuñ, dañuy dem def suñu manifestation di tàggatoo tàggatoo. Li may wax kay ñëpp xam nañ kan la. Wallahi du ay caaxaan. Ne nañ ma xàmmee man, bu coow amee nañ ma ci génne, man coowuma. Ñuy ku ñemewul ay nit, ah, bu coow amee kooku ñooñu dinañ taxaw ci mbedd te boobu Macky Sall moo fi nekk président yor lépp. Tey jii bi ñu fi demee ne ñu yoratuñu loolu, ñii dañoo am fitu taxaw jàkkaarloog booy yi. Ay Bara Sànq rek, ay Moussa Fall ñi fi nekkoon di leen dimbali, ñooñu ñëpp dëkkatuñu dara léegi, lem nañ ba mu roo ñu toog. Antoine dem na. Loolu moo tax gars yi di wax ne opposition bu sérieux amul ci réew mi, amu fi. Père Moussa, bàyyil affaire yi nga dem nga toog, amul dara loo ciy gagné. Macky mi la mi nga àndaloon daw na dem bala fi, ñëpp daw nañ dem bàyyi la fi. Non, kenn waxu la pour xeex. Yow tamit Alpha, yow dafa mel ne da ngay tux yàmbaa di ko nëbbu quoi. Waxuma la ay waxu xeex, dem def manifestation bu réussir, benn benn bu réussir, ñu xam ne bii ngeen def réussir na. Dem ba Ourossogui gi, xam ne foofu kenn nekku fa, ngeen daw jël seen car dem ba foofu di dem fa def manifestation. Loolu kay, loolu da nga koy def ci digg ñànkatang bu tàng bi, ci digg Ndakaaru, ci mbedd Ndakaaru yi, inondé ko fees fa tel. Loolu mooy manifestation pacifique, comme li bu gaa yi def bërki démb samedi. Amul coow, déggoo fa gaañu, déggoo fa lacrymogène bu tàkk, gisagoo fa dara. Ñun ay démocrate lañ comme yéen. Bu ngeen génnee dinañ leen bàyyi ngeen def seen manifestation. Ah, su fekkee yenn booy dinañ leen ci bàyyi. Muñ leen, ngeen jàpp ci Yàlla. Ku ci am métier mu dem defi ko. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Maa leen jox rendez-vous ci kanam, incha Allahu rabbi, ci saal bi ñu dase fa, incha Allah. Jàmm ci yéen ñëpp ju baree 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 bare ci barke Alxuraanu karim. En tout cas amul dara lu Yàlla di maye te borom du ci sonn. Lii ngeen ñàkk nii, ngeen yaakaar ngeen récupéré waat ko te du ngeen ci am coono, amul fenn. Ay góor yuy maquillage, ay góor yuy def ay filtre ci ay internet, ñooñu mënuñoo opposé Pastef de. Faw ngeen doon ay góor Yàlla dëgg na. Waaye ay góor yu maquillage di capp-cappal ak kii toog ci ay panel rek di saaga, loolu demul de. Àddina xeex lañ koy amee. Loo gis ci àddina xeex lañ koy amee. Da ngay xeex, da ngay xeex ba jot sa indépendance.
Léegi est-ce que Cheikh Bara il était légitime de dire que ni carrément oui, marche nangam et cetera, waxoo wax critiquer dafa yëf? Non, jàpp ma ni waroon na ko mën a wax. Voilà, bu bëggoon ni affaire yi leer, mën na taxaw ñëw woo ñi nga xamante ni ñoo si nekk. Am na possibilité bi parce que seen grand la. Am na leen woo ne leen carrément kat yéen ni ngeen ko defee nii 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 ak nii la. Waaye boo toogee si télé bi sànni xeer, yow bul xam la waaj a toogee, et puis bu wëccaxoo bul xam li lay dal lu mu doon. Lii mooy li nga xamante ni moo ko dal. Am na si 72 heures am na jël. Voilà, Bu affaire bi yokkoo doon 96 heures it, na jël rek, ndax moo ko liggéey. Loolu mooy li nga xamante ni moo ci am. Waaye nag dafa am benn affaire boo xamante ni man maa ngi koy wax suma frère yi nga xamante ni gis naa leen ñu bokk ci combat bi, mooy gis naa leen ñu bokk ci cadre woy manifestation yeeg yenn affaire yeeg et cetera et cetera. Dama leen mën a wax mooy am na yoo xamante ni bu ko nit dee def mu louable, day continuer focus ci mbir moomu te bàyyi dàggasante, parce que boo commencé di dàggasante, dafa mel ni daa am looy xëcc, te loolee nga xamante ni moom la nit ñi di gis ni moom ngay xëcc mooy découragé loo ñenn ñi. Parce que dem nañ sax ba ñu gis ñenn ñi naan waaw, dañoo gis ni carrément woy ci biir patriote yi dafa bëri ñoo xamante ne dañuy bëgg le voyez-moi, mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg a fës parce que dañoo peut-être def prison, parce que peut-être dañoo bokkoon ci combat bi, parce que peut-être leneen ak leneen, et cetera et cetera et cetera. Te ñu koy gis ci seen wax aussi, parce que ku ci wax rek way man j'ai fait la prison, wala man nangam, man j'ai fait telle chose pour le projet, nangam nangam, mais teewul ma laaj dara. Loolu sorte de laaj la, maanaam façon wu laajin la, parce que boo nee man def naa lii, def naa lële, def naa lële, mais nangam, ça veut dire que ni yow fësal nga sa bopp pare doog a ne mais ba doog a wax li nga xamante ni moom nga soxla. Voilà, soxlawut kenn di wane boppam, parce que Sénégal ñi ci bëri wala boog la majorité ñoom ñoo dressé wu contre l'État, xataa ñi nga xamante ni liggéey nekkuñu politique. Man je ne suis pas dans un parti. Loolu c'est clairement affiché et puis lu may assumer la. Fii ba fi Macky Sall nekkee, lu nekk def naa ko ci ay vidéo, wax ko ci li ma mën, parce que maa ngi France, marche yi fi amoon dem naa ci, wax naa ci, j'étais contre le régime de Macky Sall et farouchement, mais musuma bokk ci parti politique. Ay nit daan nañ ma wax fii ni ma wëy yow Pastef nga bokk, da ngay nëbbatu, assumer ko. Ma ne leen bokk ma fa, te di ngeen mës a xam ni bokk ma fa. Tey yaakaar naa ne leer na ci seen bopp ni bokk ma fa. Noonu la amee yeneen sénégalais, yeneeni yeneeni sénégalais ñoo xamante ni tey ñoom dañoo ñëw nekk ci combat bi te nekkuñu ci parti benn politique, bokkuñu Pastef, bokkuñu APR, contre ñu APR, contre ñu Pastef. Sénégal lañ bëgg toog di ko xeexal, doon xeex comme yéen. Yàlla def ngeen jël nguur gi, ngeen war a diriger ci jàmm, mais déedéet, ku ci nekk day bëgg a fës, wala ku ci nekk day bëgg a daal di feeñal boppam pour ñi ci des daal di xàmmee ni kat kii kat ndekete ab jàmbaar la woon ci combat. Par yenn saa yi da ngay gis live boo xamante ne loolu kese lay doon: man lii laa def, lii laa def, lii laa def, lii laa def. Keneen jël way man lii laa def, lii laa def, lii laa def, lii laa def. Keneen jël lii laa def, lii laa def, lii laa def, lii laa def. Amul benn njëriñ. Li nga xamante ne moo am njëriñ mooy Sénégal fexe nañ ba Macky Sall bi nga xam ne ñun dañoo jàppoon ni dafa tooñ Sénégal, ñu jëlee ko fi, beneen régime ñëw. Régime boobu nag dañoo war a ñun nekk ay veille, maanaam di xool li ñuy def ñoom. Bis bu ñu xoolee ni ñoom ñi ngi jàdd, ñu jàpp seen yére xëcc ni leen taxaw leen fii ngeen di teg seen tànk nii, moom lañ gisoon Macky teg fi tànkam tax ñu jëlee ko fi. Attention, nii la nit di àndee nguur, nii la nit di àndee nguur, mais pas autrement. Jërë ngeen jëf.
Bal ba takkana mbër mi di Pakola dëkki fale cité Miska moo jógee troisième étage daanu suuf tey suba si ay bëri 10 heures la loolu amee. Moom mbër moom di Pakola dëkki fale cité Miska. Si loolu nag intervention secours yi lu mel ni sapeur gaaw nañu ñëw pour jël ko moom Pakola, daal di koy évacuer yóbbu ko hôpital pour taxawu ko si état de santé am. Mais jàppale ne jamono mu toll nii état de santé am dafa grave lool. Moom lutteur bi di Pakola dëkk fale cité Miska moo jógee troisième étage daanu si suuf. Mbir mu yéemee te doy waar.